Asalaamaaleykum mbokku 221 people. Tey nag ñooñu am mbégte, am kontante di dalal kilifa boomu xam-xam koo xamee saa bu ñu ko dalalee moom jàngat la ñuy am si émission am, muy docteur Mouhamadou Watt, borom Ndakaaru. Docteur Mouhamadou Watt, ñun waa 221 ñoo la nuyu, di la dalal, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaane, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm sa tawfiix, di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen naan bismillah.
Waaw docteur Mouhamadou Watt, pour ñu dugg dans le vif du sujet, yaa ngi dàkkal sa bopp borom Ndakaaru, te bu ñu amee taxaw seetlu, nit yu bëri dañuy ne Ndakaaru amul xam-xam, xam-xam bu bëri si àll la nekk, fii Dakar sëriñ yu mag yi nekkuñu fi. Yow loolu ban jàngat nga si am?
Waaw, bala ñoo ñëw si loolu, di la jërëjëfal ci question bi. Waaw, bu ko defee ñu naan bismillahi abtadi du'aa'i wa mahrabi ilayhi waltijaa'i hamdan lahu bi alayhi minhu wala yafiidu alxayru illa anhu wa bisalaati wasalaami abada ala alladi bu'isa linnaasi huda Muhammadin almustafa min xalqih walmujtaba lahu min ahli qurbi wal Ali wa sahbi alkiram ma daa daain bi qalbin distirarin wasa. Bu ko defee di leen jërëjëfalaat bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sa question bi am na solo. Bu ko defee misaal gi ñu ciy joxe rek mooy suñu borom dafa ne wa ja'alna ba'dakum min ba'din darajatin, dafa def ay daraja ci seen diggante ci jaamu Yàlla yi. Sa juróomi baaram yi benn tolluwu ci ak sa morom. Bu ko defee dëkkuwaay yi ak bërëb yi yépp noonu la mel, ba ci àjjana yi. Yàlla bari na ay àjjana, jannatul naim a ngi fi, jannatul xulde ngi fi, jannatul firdaws a ngi fi. Dafa mel ni nga ne New York, nga ne Paris, nga ne Dakar. Waaw, boo ne New York, Paris, ne Dakar, xeebuñu kenn, ndax am na ku fi musoon taxaw wax ci waa àll bi. Waaye nag ñun duñu doy leen kenn. Waaye ci misaal, jinne yu mag yi, boroom xam-xam yu mag yi, dëkk yu mag yi, lépp Yàlla da ci def barke. Maanaam Yàlla bu demee bay tudd ay bërëb, di wax Israil, di ko tudd te muy dëkk, di ko tudd ci Alxuraan, kon xam nga Yàlla màggal na ko. Bu demee bay wax Makka, di wax baytullahil xaraam, di màggal kaaba Yàlla gi, kon nga xam ni Yàlla màggal na foofu. Bu demee bay wax fi ñuy wax baytul quds, maanaam ca Palestine, fi yonent bi rañaane, kon nga xam ni Yàlla màggal na ay bërëb. Dafa am ay bërëb yoo xam ne Yàlla daf ko màggal. Dëkk bu toll ni Ndakaaru mënuñ koo yemaleek beneen dëkk ci réew mi. Kooku nit nangu ko ak bañ ko nangu moo ci am. Bu ko defee nag, fa dëkk yu mag yi nekk, fa la mag ñi nekk, fa la président yi toog, fa la buur yi toog, fa la walu Yàlla yi toog, fa la boroom xam-xam yi toog. Kooku misaal bu gàtt rek laa ci maye. Kon nag Yàlla bu muy wax dafa ne ulil albaab lay waxal, mooy ña nga xam ni dañoo am xel ak xalaat. Bu ko defee xam-xam am na ci àll bi, waaye bu ñu xeeb boroom xam-xam yi nekk ci dëkk yu mag yi. Loolu laa ci amoon li may wax. Wasalaam.
Yow da nga jàpp la muy différence entre xam-xam bi nekk Ndakaaru ak ñi nekk si àll bi?
Waaw, xam-xamu àll moom am nañu Yàlla may xam-xam bu baax ci wàllu diine ak Alxuraan. Am ñoo xam ne Yàlla may na leen ci li ci ëpp ci xam-xamu zulmaan yi, maanaam wàllu sunguf ak reen, yooyu moo gën a fekk baax ci àll bi ak wàllu cosaan. Waaye xam-xam bi nga xam ne nag wàllu xam-xamu lasraar wala diine, kooku aju ci dëkkuwaay, kooku danga koy jàng, xam ko, man ko. Mu am loo xam nag mayu Yàlla la. Ña Yàlla may nag, da leen sédd ci bërëbam yu tedd yi, te Dakaaru bokk na ci bërëb yu tedd Yàlla yi. Ndax Yàlla moom fa mu def ay waayam fu ne jomm na fay wàcce yenn coono yi. Ndax am na ci turu Yàlla yoo xam ne ak ay xam-xam yoo xam ne ak ay mayu Yàlla yoo xam ni Yàlla bu fa defee borom ne fa donte ca àll ba la sax, bërëb ba dañuy am tuuti changement. Loolu am na.
Waaw, wax bi leer na. Ku la xam tamit xam la si wàllum liggéey bi ngay def si ngóora, muy wàllum néew kàttan. Yow ban secret nga si am?
Waaw, bala ma cee ñëw rek ma ñëw la ci benn misaal. Fii nga ma fekk tey, bi ma fi dëkkisee rek Ci 2 fan benn mag moo ñëw fekk ma ne ma sëñ bi 72 ba tey ñu ngi wut canalisation, chaque jour ñu ne ñu dina ñëw, dangaa dëkk si 2 fan canalisation bi ñëw. Mu ne ma sëñ bi fii daal yooyu niñ fi meloon jéggi dayoo ba ngeen dëkk see fii ci semaine boobu la yooyu wàññi. Loolu dafa am, c'est-à-dire que dafa am ay bërëb yoo xam ni suñu borom bu fa defee ay jaamu yàllam dana fa wàccee as yërmande. Bu ko defee nga fàttali sa question boobu, loolu laa ci bëggoon a dolli.
Du ñoo bëggoon nga ñëwaat ñu si wàllu mooy ngóora néew kàttan.
Waaw, wàllu kàttan moom dañ ciy ñaan bu baax a baax. Wàllu kàttan dafa am ñoo xam ni da leen di dab rek, fekk ay ndaw lañu sax, te bari na ci léegi ci jeunes yi. Waaye incha allah bu leen fi Yàlla indee am na secret boo xam ni ci ñaam bi lañ koy def. Ñaam bi yaakaar naa ñëpp xam nañ dëgër na. Bu ko defee kudd sax léeg-léeg da ciy demee, buñ la ko liggéey la nga boole ko ak moom, ñaam bi dafay ànd ak reenu ñaam bi gi. Boo ko boole moom bu soobee Yàlla kàttan moom ba kanka sekkal doon la laaj foo ko jëlee. Mu am beneen boo xam ne pont acier lañ koy liggéey. Pont acier yaakaar naa ñëpp xam nañ dëgër mooy bënn miir yi. Bu ko defee kooku moom kàttan danga koy deewaale, ndax kenn dootul mën a takk xala itam. Mu am beneen xeetu kàttan boo xam ni genre téere lay doon boo xam ne la ko liggéeyalee danga koy takk ci sa ndigg côté droite, kooku moom mooy daj dëpp gi. Mu am yeneen xeetu kàttan yoo xam ne dañ koy faj, koo xam ne dañ takk xala wala faj à distance, ndax am na ci ñoo xam ne mës nañ ñu woo jàmbat ñu jafe-jafe 4 weer gisul boppam, waaye ci kurus dañ ko ñaanal mu wooñu nañu sëñ bi maa ngi yëg sama bopp bu baax. Loolu am na, ndax li ci ëpp ci jamono ji buñ joxee nit ñaan luy dalal xelam lay doon ak luñ soxla setal ci yaramam. Waaye lépp lan bëgg a liggéey ci doomu aadama mën nañ ko liggéey ci kurus, dagg tur Yàlla, jël sa tur, ñaan Yàlla li nga bëgg ci yow, li bokkul ci yow ñu ñaan Yàlla sempi ko sànni ko nale, loolu dañ koy def.
Yaa ngi wax waxum faj à distance, su ma la déggee kon ngóora tamit mën nañ ko faj à distance.
Waaw, ak i ngóoram, bu fekkente ne ngóora boo xam ne dafa am lu la gàllankoor li bokkul ci yow, loolu dañ koy faj à distance, ndax buñ saytoo danañ xam ne kii dafa am lu ko dugg lu bokkul ci moom. Bu ko defee bu ñu jëlee kurus gi moom loolu danañ ko sempi ci moom, sànni ko na la incha allah mu gisaat boppam bu baax a baax. Ak lu mu mën a doon nag, liggéey dañ koy toj à distance, liggéey sax, ndax dañuy ñaan Yàlla ci ismullahi lazam, ndax am nay turu Yàlla yoo xam ne man da allah bi ajabta, ku ci laaj Yàlla Yàlla nangu, man saala allahu bi atayta, ku ci laaj Yàlla Yàlla jox la. Kooku amul demal ma dikk, amul sikki sàkk, ndax Yàlla moo ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha wadru alladina yulhiduuna fi asmaihi sayujzawna ma ya'malun. Mu ne tur yi man maay ñoom, ñoom ñooy man, ñaan leen ma ci la ngeen ci bëgg, bu ngeen ma ci ñaane may leen, bu leen ci sikki sàkk, bàyyi leen ñooñu di ci werante. Bu ko defee loolu buñ ci ñaanee, in kaanat sixran, bu fekkee liggéey la wala njabar day toj, in kaanat shayatinan, bu fekkee jinne la sax wala rab dañ koy dàq dindi ko ci yow. In kaana riihan, bu dee ngelaw la, dafa am ñoo xam ne ngelaw sax day dugg seen yaram gàllankoor leen, yaram yi di diis, dañ koy génnee. Lu mu mën a doon, in kaanat amalan minan naasi, muy jëf joo xam ne nit a ko def, aw muy nekk fammin aw lisaanin, muy bët wala làmmiñ bu aay, aw aynin suu'in, yooyu yëpp dañuy ñaan Yàlla loolu mu faxasu ci yow ba set wecc, te à distance lay doon. Dang ñu woon naan sëñ bi suñu yaram bi oyof na ni xob, maa ngi fàttaliku suma benn waay. Waaw, loolu dañ koy def.
Waaw, wax nga wàllum faj à distance tamit, faj ak à distance bi ak ñaan à distance ban moo si gën a yomb?
Waaw, daanaka li ci ëpp sax buñ la seetalee am na ci ñoo xam ni tegtal rek lan lay jox, lu ñàkk solo sax lay doon léeg-léeg, bu la nee nga def ko rek aajo boobu moom dana faju. Bu dee wàllu faj tamit am na ci xeetu tegtal, buñ la ko joxee loolu dana génn ànd ak loole nga génnee mu bàyyi la. Bu fekkee nag lu laaj ñu def ci kurus gi, kooku moom bu boobaa dañ ci def kurus gi. Waaye secret bi ñu gën a bi nga xam ne gën na yéem nit ñi ci ñun mooy dafa am secret alquran boo xam ne Yàlla dafa ne qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Mu ne képp koo xam ne génne nga saw asaka yaram, yow texe nga. Mu ne képp koo xam ne nangoo génnee saw asaka yaram, yow yaa perte.
Nga baal ma balaa mooy dog, lan mooy asaka yaram?
Waaw, dafa am ay waayu Yàlla yoo xam ne bu la ne joxeel nangam bi, bu ci hésité, defal nangam boobu sa aaju faju. Ndax dafa ne qad aflaha, mu ne texe na, man zakkaha, ki nga xam ne joxe na def na ko. Zakat boobu nag muy wax dafa am zakatu nafs, am zakat boo xam ne diine ko santaane.
Muy génne asaka bu fekkee Yàlla may na la alal. Mais dafa am ay tilim tilim ak ay jafe-jafe yoo xam ne dafay nekk ci doomu aadama ba fees ci moom del. Dafay laaj mu am waayu Yàlla boo xam ne dafay yëkkati ne ko am Yàlla jox la. Bu ko ne am Yàlla jox, xolam sedd rek, aajum dafay faju. Ndax ñun yegg nañ ci foo xam ne am nañu secret yoo xam ne dañ koy liggéey. Bu ne allahumma aqdi hawaaiji wa hawaaiji man taallaqa alay haajatuhum, am na tur Yàlla yoo xam ne buñ ko ci liggéey, Yàlla na faj suñu aajo, faj aajo képp koo xam ne wekk na ci ñun aajom, kooku yaakaaram du tas. Barki démb rek a ci mujj ndeysaan, benn waaye dafa am lu ko réer lu am solo, maa ngi taxaw, ma ne ko tegal fii dara, mu yëkkati 2000 francs teg sama loxo. Te loolu mala la moo ko réer, mala bi dem yoonam, xamatul fu mu nekk, timis la ko réer. Mala bi am na 6 jours ba mu dem ci borom ba wax ko ko, waaye borom daa yaakaar ne da ko sàkkal pexe ci tabaski bi. Waaye ba mu demaatee ci borom di ko ndokkeel ci tabaski bi, mala bi feeñ ci ginnaawam. Dafa yéemu ci Yàlla ba ñëw ci man ne ma ne ko damal ne na am lu génn ci yow ñëw ci man, Yàlla saafaral la mbiri. Loolu dafay am. Moo taxit nit léeg-léeg dafa am yoo xam ne dafay taxaw sa kanam, dafay war nga def ko sa aajo faj. Ndax wolof njaay léeb na ko, dara du génn, dara du dugg. Xaw ma ndax dégg nga wax ji. Waaw, dafa am ay mbir yoo xam ne mooy li ma la wax, dafay laaj nga def dara mën a am dara. Ku dul def dara du am dara. Am wax na ko nitu Yàlla yi, mag ñi wax nañ ko, mu ne ku dul def dara doo am dara, ku amul yar doo yore dara, ku yaradiku du yore dara. Maanaam dangay teral nitu Yàlla yi, Yàlla teral la. Wala karram na bani aadam wa hamalnaahum fi lbarri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiran mimman xalaqna tafdila, la Yàlla wax. Mu ne teral naa doomu aadama yi. Am na ci doomu aadama yoo xam boo leen terale rek nga gis teraanga gi dafay fayu, doo xaar sax. Waaw, am nañu ay waayu Yàlla yoo xam ni ñu ngi liggéey ak ñoom ci ay tur Yàlla, donte dañoo tëddoon di nelaw, nga def ci ñun sa aajo, aajo bu faju na, parce que ñaan bu nangu fa Yàlla ba noppi, kooku dara mënu ko dindi, ndax lu ñu liggéey la ba noppi. Waaw, loolu ñu ngi koy wax, mën na yéem ñu bare bare bare, mais Yàllaa ko wax, Alxuraan la li ma wax, qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Mu ne texe na ka nga xam ni génne na la war ci moom, muy asaka yaramam. Wa qad xaaba, perte na kooka nga xam ni nangu te def. Bu fekkee ñëw nga ci sëriñ mu ne ah defal nangam bi, gëmal Yàlla nga def nangam boobu. Waaye ak i sëriñam tamit, ndax bari nañu sonn jamono jii ci dëkk bi ci ñenn ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy def ci ñoom waaye duñ gis. Waaye ñun de Yàlla may nañu, donte dañ doon nelaw ba bërset, nga def ci ñun moom aajo boobu dafay faju, parce que luñ ñaan Yàlla ba Yàlla nanguñu la. Waaw, loolu dafa am mayu Yàlla la, dañ ko fi wax. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, Yàlla moo wax loolu. Képp koo xam defal naa la ngëneel, ngëneel googu ma la defal, am na nga ko wax nit ñi. Du pour ngistal, du pour gis sa bopp, waaye dafa am ñoo xam ne Yàlla may na leen loolu te bokk nañ ci ñooñu. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu lu wër la.
Ku ma rebondir si beneen question, ku wax wàllum seet wàllu wax sarax, lan mooy njëriñu sarax si seet?
Waa sarax, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax wa aleykum bis sadaqa lil bala. Mu ne sarax dafa baax ndax ñett yi la wax. Wa aleykum bi du'a bil bala, ñaan la wax pour musluwaay la ci musiba. Mu ne was sadaqa washfi mardaakum bi, mu ne na ngeen fajoo sarax. Sarax luy faj la. Tey boo wootee nit ki nga am looy jàmbat ci say yitte, maanaam nga am lu lay metti, wala nga am loo xam ne yitte la bu la soxal, boo xam ni da nga am feebar boo xam ne chaque fois boo bëggee jóg ci yitte googu du sotti. Ndax feebar dafa am ñaari xeet, baatin ak zahir. Am na xeet feebar yoo xam ne yàqu-yàqu lay doon ci nit ki, maanaam lu mu laal daal maanaam du sotti, lu mu dugg daal wala lu mu yaakaar du sotti. Yàqu-yàqu nag li koy yóbbu nit bari na. Bari na ñoo xam ne tey dañ leen di wax rab la wala lii la wala, waaye du ñu mën a wax lu tax rab boobu topp leen, ndax lépp loo gis am na lu ko waral. Bu fekkee Yàlla may na la nga xam ko nag, bu boobaa da nga jox nit ki tegtal. Tegtal boobu bu ko defee rek yàqu-yàqu boobu day génn ànd ak moom. Loolu ci sarax lay jaar, du aajo sax yenn ñaan yi. Bu ko defee nag bu soxlaa ñaan nga doogu jublu ci ñaani ñaanal nit ki incha allah.
Ñu wax ci wàllum kaaraange, yan xeetu kaaraange ñoo am?
Waaw, kaaraange moom bari na ay xeet. Am nañ ci ay wàllu laalaake, am nañ ci yoo xam ni maanaam nit bu la tëkkoo nga dugal ko fa, kooku moom mook sëriñ ba mu mën a doon lu mu def ci kawam te du yegg sa kaw, loolu am na. Mu am yeneen xeetu miina, kaaraange la bu doy waar boo xam ni xam nga nit ñi ñu bari léegi mënatuñu takk. Laalaake bi ndomb la, mais am na loo xam ni nit ñi léegi takk bi daf leen sonal, surtout jigéen ñi wala ñenn ñoo xam ñi ngi bitim réew mënuñ fuñ toll takku. Bu boobaa miina lan lay defal, kooku gàllaaj la boo xam ni miin tubaab sax xam na ko, buñ la ci dugalee yaxfazaka allahu min kulli shay'in taxaafu alayka, maanaam Yàlla aar na la, sàmm na la ci lépp loo ragal jëme ci yow. Ak fu nu mën a teg miin bi nag, mën nga koo teg sa kër, mën na la ko liggéeyal, defal la ko fii, incha allah am na bërëb yu ñu ko yóbbu. Bu boobaa képp ku yëkkati lu bon jëm ci yow du egg ci yow. Waaw, loolu miin la. Mu am yeneen xeetu nag kaaraange yoo xam ne moom ay wàllu kurus la, dañ lay chargé. Waaw, loolu am na.
Mënuñu jeexal te waxuñu si loo xamee dëkk bi Sénégal dëkk xëccoo la daal, fii lépp looy def foo nga xëccoo. Yow loolu mën njàng nga si loolu luñ si mën a jàngal?
Waaw, xam nga wolof njaay léeb na ko, am na ñoo xam ni ku leen bëgg, ku leen gën a bëgg ñu wàccee la ko, waaye am na ñoo xam ni ku leen gën a bëgg ñu gën la koy bëgg. Faaw xëccoo am, ndax ñëpp a bëgg a tekki, ñëpp a bëgg a am, ñëpp a bëgg a ubbeeku. Waaw, bu fekkee nag yow da ngay toog yaafus, sa moroom di jóg di jéem, Yàlla da koy suturaal, ndax Yàlla da koy fay. Waaw, li ko Yàlla di fayee nag mooy jéem yi muy jéem ci boppam di ñaanlu, ndax Yàlla santaane ñaanlu, ndax Yàlla moo ne adda aw ni ñaan leen ma, astajib lakum, ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Kon santaane Yàlla la, jaamu Yàlla la, saa su ne di ñaanlu ci Yàlla ci say mbir, ñaan lu kubbeeku, ñaan lu am ndam ba ci combat wala lu mu mën a doon ci bëre, da ngay ñaanlu, boo ñaanloo rek nga am ndam.
Yaa ngi wax wàllum bëre, te ñooy jublu si combat bu ngande muy diggante Bombardier ak Balla Gaye. Yow loo ñu mën a wax si combat boobu?
Waaw, combat bi moom li ma ci mën a wax mooy la ma ci daan wax ci combat yi rek. Am na ci secret boo xam ni ci baatin la, ku ko ci def bu soobee Yàlla yaay jël ndam. Amateur yaa ngi may déglu, nan dem ci archive yi xool roi des arènes ña ko fokkati woon ca ña ko yoroon, kàbbar yee ko fa jëlee. Ñetti kàbbar yoo xam ne may woon naa ko fi. Boo janoog sa adversaire nga def allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon, am na baat suuf yi muy àndal. Kooku nag borom day taataan si ñu jox ko ko. Boo ko defee moom bu ngeen duggantee mbir mi dana leer, loolu leer la, yaay jël ndam li de, couronne bi moom yaa ko yóbbu.
Da nga jàpp ni combat bi si kàbbar yooyu kese, amateur bu ñu amee taxaw seetlu xool ku def kàbbar rek normalement mooy jël ndam li.
Waaw, xam nga kàbbar yi du kese, ndax da nga ne Allah, mu ne Yàlla, akbar moo gën a màgg. Ana lu gën a màgg Yàlla? Xar fa fuufa boo mënoon def ci sa yaram, muy gàllaaj bu mu mënoon doon, jinne boo mënoon jëli ba Inde laa la wax, fii ci Sénégal, kàbbar yooyu laa lay jox nga toj. Amul benn sëriñ bu nekk ci àddina bi laa la wax de, ci àddina bi, muy Inde, muy Chine, muy gaa yaa ngi daw fii ba ay Côte d'Ivoire di dem ci fétiche yi. Kàbbar yooyu boo ko defee, seytaane baag, fétiche baag, jinne baag, rab baag, pas yaag, suul yaag, wékk yaag, teen baag, nag yu ñu suuloo nag, gëléem yaag, yépp yàqu na. Man maa wax loolu te maa ko garanti. Sadaqa allahu waxda, mu ne Yàlla wax na dëgg. Wa nasara abda, mu ne dimbal na jaamam. Wa hazama lahzaaba waxda, mu ne duma na leen ñoom ñépp moom Yàlla. Qawluhul xaq, mu ne waxam dëgg la de. Wala hul mulk, moom nguur. La xawla, kattan amul de, wala quwwata ak doole, illa kattan ak doole amul ku dul kattan suñu borom. Loo mën a wuti boo ñëwee Yàlla faxas na ko. Kooku secret la boo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko joxoon, mi ngi fii ci man. 300 personnes lañ nekkoon contre 3000 personnes xare Badar. 300 personnes ñu combattre 3000 personnes. Boobu victoire nu mu mënee am? Dafa taxaw mu wax kàbbari, ñaan ñaan bi, def li muy def, wax baatu suuf yi, ñu dugganteeg ñoom. Mbir mi leer na. Waaw.
Docteur Mouhamadou Watt borom Ndakaaru, ñun waa 221 people ñoo lay remercier bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo mbokku internet yi.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy Secret boobu ba ci armée sénégalaise, ba ci armée sénégalaise laa wax. Bu leen yittelee fu ñu mën a dem guerre wala ci front, bu leen joxe secret boobu, donte trois militaires lañu contre 1000 terroristes wala 1000, ñoom ñooy duma. Xanaa xamoo terroristes yi ñu ci bëri secret Alxuraan moom la ñuy xeexee, moo tax ñu duma armée malienne ba ñu daw. Parce que nan ngeen mën a nekk 100 terroristes, ngeen yor même pas 50 pick-up, ngeen dàkk base armée ba mu jeex, ngeen dàkk ay régions yi régions armée yi dem. Parce que problème bi mooy baatin moo doy waar. Fa am ay ñaanu baatin yoo xam ni bu fekkente ne da nga janoo sa adversaire nga def ko, kooku nekkatu fa, xob la. Donte yor na ay centaine d'avions, donte yor na ay char, rien du dem. Loolu secret la boo xam ne ci réew mi laa bokk, ci réew mi laa nekk. Bu yittelee réew mi te julli di ne fi te Sénégal ne fi, dañ lañ koy baaxee. Wasalaam.